وبلغهم رمضان ووفقهم للصيام وأتم عليهم نعمه. قال الله تعالى: للصائم فرحتان يفرحهما، إذا أفطر فرح، وإذا لقي ربه فرح بصومه. إخوة الإسلام، يجب علينا أن نتخذ عبرا ودروسا من رمضان نعمل بها في غيره من شهور السنة، وبذلك يقوى إيماننا ونمتثل أوامر ربنا ونترك نواهيه كما علمنا وأرشدنا رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. قبل شهر مضى استقبلنا رمضان وكلنا متحلين بعزيمة قصوى ونية صادقة، سائلين الله تعالى أن يعيننا على أداء الفريضة على أكمل الوجه، وبذلنا كل ما في وسعنا لكسب أكبر قدر ممكن من الأجر والرضا. أخلصنا نيتنا لله وحده، مؤمنين بأنه سبحانه وتعالى هو الوحيد الذي كتب علينا الصيام، وهو الوحيد الذي يجازينا به، وتخلقنا بالأخلاق الفاضلة، ومنها على سبيل المثال لا الحصر الصبر والحياء وإفشاء السلام والصدقة والذكر والكرم وبر الوالدين وصلة الرحم واللطف بالناس والعدل والصدق والإحسان والتسامح والكلام الطيب وإطعام الطعام ومساعدة المحتاجين وحفظ اللسان وترك النميمة والكبر والرياء وغيرها من مكارم الأخلاق التي تجعل المسلمين خير أمة أخرجت للناس. قد عملنا بهذه الأخلاق خلال رمضان قدر الاستطاعة، لأننا لم نرد أن نفوت الفرصة، بل أخذنا بالأسباب لنكون من الفائزين بما وعدنا الله به في صوم رمضان، مثل ليلة القدر التي هي خير من ألف شهر، وغفران الذنوب. قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان الموت راحة لنا من كل شر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu xalifa maam Cheikh Ahmad Diop. Mooy weeru njëggal, mooy weeru goreel ci safara. Nee na moom weeru koor Yàlla wàcc na ci ay aay yu bari di wax ni weer wi kat ci laa wàcc alquran. Alquran jooju moom njub la ci yéen, waaye tamit ay lay la yu bir, ay preuve la yoo xam ne moo leen di jàngal nan ngeen di dunde ci àdduna ba ngeen di fekk seen borom, ngeen mën a am njëggalam, am kontaanteem, am yërmandeem, mën a tàbbi aljana ci jàmm. Nee na alquran jooju tamit téere la boo xam ne leeral na lépp lu dëgg ak caaxaan. Nee na weer wii moom mooy weeru yiw, weer wi nga xam ne bépp jëf ju ci nit ki jëf, muy jëf ju baax, suñu borom da koy ful. Ful mooy da koy multiplier, day def jëf ji mu yaatu lool, rëy lool, da koy fula ful ba yow mi ko doon jëf sax dootoo ko mën a wàññi. Nee na tamit doomu aadama bi lépp lu muy jëf, suñ borom dana ko booleeg malaaka yu koy fay loolu. Waaye bu dee koor, suñ borom ci boppam nee na maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Kon loolu bokkaat na ci teraangay weeru koor. Jëf yëpp sax naa am si suñ borom moo leen moom. Nee na mi ngi santaat Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind ci coobareem. Kenn taxul mu bind ñu, lenn taxul mu bind ñu, coobareem rek la ñu bind. Kenn forcé wu ko ci bind, forcé wul boppam ci bind. Moom la neex rek mu bind ñu. Nee na tamit bi mu ñu bindee, wàcc ñu ñu sànku, wàcc ñu ñu réer, bàyyi wuñ tamit ñu sàggan. Daf ñoo tànnal diine ji gën ci diine yi, mu tànnuñ tamit ñun ñuy xeet wi gën ci xeet wi, mu daal ñuy jox lislaam muy suñ diine, jël téere bi gën ci téere yi jox ñu ko muy alquran, jël yonent bi gën ci yonent yi jox ñu muy yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla defal na leen teraanga yéen jullit ñi, waxtu wa mu jëlee ku bokk ci yéen mu yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu yónni ko jox ko téereem muy ay waxi boppam, mu leen mu koy jàng ci seen biir. Wax jooja nag ak yonent boobu, ñoom dañoo am ñaari maqaama. Dañ leen di sellal ci seen tilmaa yi bàkkaar ak seen ñaawuk jëf ak seen ñaawuk melo ak seen comportement yu baaxul, dañ leen ci sellal ba noppi da leen di jàngal xam-xam bu rafet, xam-xam bu sell, xam-xam boo xam ne moom la ñuy wax xikma, muy sagesse. Nee na sax laataa yonent boobu di ñëw kat, ci réer ngeen nekkoon yéen ñëpp, bu Yàlla dugalul woon loxoom ak yërmandeem ci loolu, ci cànkute dong ci la ñuy faatu. Nee na yonent boobu tamit Yàlla moo ko yónni ci yéen muy njub, indi diine joo xam ni Mooy diine ji gën a wér ci diine yi. Ba nag mu jël yonent boobu ak téere boobu mu ko jox, mu dëgërale ko diine ji, diine jooju not yeneen diine yépp. Kon benn diine gannaaw lislaam Yàlla nangootu ko, Yàlla gërëmatu ko. Donte sax loolu nag neexul bokkaalekat yi. Bokkaalekat yi ñoom mooy comme yahud ak nasaraan ak ñan joxoon téere yi ca bu njëkk. Mu ni bis bii bisu feet la, bisu mbégte la. Waaye gan feet, gan mbégte, lu tax ñu ciy feetu ak di ci bég? Nee na ngëneelal Yàlla bi ci ne ak yërmande Yàlla ji ci ne, nga xam ne ñii woor rek ñoom ñoo ko doon am, bu neexee Yàlla te danañ ci jot. Nee na looloo tax ñuy bég. Nga xam ne jooxe nañ farata, jooxe nañ ponk ci ponk lislaam yi, Yàlla woo na leen ba ngeen wuyu ko, mu digal leen ngeen def ko. Loolu lu rëy la, loolu lu màgg la, loolu lu foor a foor la. Diina jooju nag moom mooy diina ji maam Ibrahima nekkoon, moom mooy diina yonent yu jëkk yépp nekkoon. Yonent yépp ñoo bokk jenn diina ji ñu newoon. Diina yooyu yépp lislaam dong la tuddoon, yonent yépp ay muslim dong lañ tuddoon. Nee na nag ci ngëneel loolu ak ci yërmande jooju, ci loolu ngeen war a bég, ci loolu ngeen war a kontaan, te loolu moo gën lépp lu ngeen di dajale. Kon lu tee ba ñun du ñu bég, ñun jaam Yàlla yi, te Yàlla defal ñu teraanga yu tool noonu, gindi ñu, jox ñu weeru koor ba noppi ñu woor ko ba weer yu mat sëkk sëkk, loolu lan moo tee du ñu bég ci loolu? Yàlla may ñu tamit ñu naafila guddeem yi, di saraxe ci bëccëgam yi ak yu mel noonu, di jàng téeréem bi. Kon loolu nee na jar na bég. Beneen bi nee na Yàlla subhaanahu wa taala ci boppam nee na ki nga xam dafa woor am na ñaari kontante. Benn kontante bi mooy suy dog, ñaareel kontante bi mooy suy dajeek boroomam. Yéen mbokki jullit ñi, war na ci ñun nag ñu daal di jël ci lii ay leçon ci weeru koor, muy weer wi nga xam ni moo jàll nii jeex démb. Mu ni fukki weer ak benn mi ngi ci kanamam. War nañ cee jànge ragal Yàlla gu wér, war nañ cee am pas-pas bu wér, war nañ cee am ngëm gu mat sëkk, war nañ cee mën a jànge tamit di def ndigalal Yàlla subhaanahu wa taala, waaye war nañ cee mën a jànge di bàyyi ay tereem, ni ko yonent salaa salama jàngale, yonente bu tedd bu màgg bi, ak nim ñu ci jubale ak nim ñu ci yare. Mu ni jëkk rek weer wii, xam naa kon mooy weer wii ñu génn, ñu koy wax Shaabaan. Mu ni jëkk boobu ñu ngi doon teeru weeru koor, ànd ak dogu lool, ànd ak pas-pas ak yéene. Yàlla dogal weer wi fekk ñu fi, weeru Shaabaan jeex, ñu dugg ci weeru koor, Yàlla dimbali ñu ban matal ko ak yéene bu sell boobu ñu amee woon. Loolu nag ndimbalal Yàlla du ngóora du njàmbaar, mbaaxuk suñ borom la subhaanahu wa taala. Mu may ñu ñu daal di koy romb, jeexal ko ci ni ko suñ borom subhaanahu wa taala bëgge. Kon Yàlla nañu Yàlla may yool ba ca am, Yàlla nañ ko màng, Yàlla bu ci dara rëcc. Ñu sellaloon tamit suñu yéene ci weer wi romb. Ginnaaw bi ñu ko selleet, suñu borom jàppale ñu ci, ñu doon wéetal suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo fartaal ci ñun ñu wooral ko bis bii. Te it gëmoon nañ ni Yàlla rek rek moo ñu mën a fay, keneen du ñu fay, amul ku ñuy liggéeyal mu di ñu fay, déedéet amul, te Yàlla rek moo ñu mën a fay. Jaam Yàlla yi ñuy def tamit defaluñ ko kenn ku dul Yàlla. Nee na pas-pas boobu amee woon nañ ko ci biir weeru koor gi. Kon nag nee na bu weeru koor bi jàllee tamit, ci misaal rek, kon war nañoo mën a takkook muñ, war nañ koo jàng ci koor, war cee takkoo ak kersa, war cee takkook yaatal nuyoo, maanaam daal am jàmm suñu biir, war cee takkoo di saraxe, di joxe azaka ak di dimbalee. Ndax gis nga laataa ñu julli si, kenn ku ci ne génne nga azaka muuru koor, kon tàmm nga ci joxe azaka, waaye tamit ci biir weer wi yaa ngi doon saraxe. Yooyu yëpp mu ni war nañ ko cee jànge ba 11 mois yi des ci kanam ñu mën a làmboo ak jikko yu sell yi. Daan nañ ci tudd Yàlla lu bari, lu mel ni jàng alquran, lu mel ni zikkar, daan nañ ci def tamit xeetu mbaax yi, daan nañ ci topp suñu ñaari wayjur, daan nañ ci jokk ak bokk, daan nañ ci nooy tamit suñu digganteeg nit ñi, daan nañu amuk maandu akuk dëggu akuk rafetal akuk jàppalante akuk déggoo suñu biir, ak di wax wax ju rafet diir weeru koor wi, ak di joxalante ay ñam, ak di dimbalante ci ñi ñàkk ñi, ak sàmmoon suñu làmmiñ ba duñ ci wax ay rëcc-rëcc, moytu woon bu baax a baax rambaaj ak rëy ak ngistal ak yeneen yi nga xam daal ay jikko yu rafet la. Nee na kon nag ñun ñooy xeet wi gën ci xeet yi, waaye nag jikko yi moo tax nag ñu gën ci xeet yi. Jikko yi buñ ko ñàkkee gënatuñ kenn, ñooy yées ci xeet yi, ndax ku yëg ba ca kaw booy daanu yaay gën a metti ab daanu. Mu ni kon xam nañ bu baax, jàng nañ ci bu baax ci jikko yu tedd yi, jikko yu sell yi, kem suñ kartan. Kon nag li des ci weer wi nag, neen nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Li occasion la woon boo xam dañ ci doon tàggatu, tàggatu nañ ba pare, compétir nañ ba pare. Léegi nag kon li ci des nag moom war na noo mën a nag tenir la des ca weer yi ñëw ca kanam. Nee na ci biir mbaaxu suñ borom ci la ñu maye guddi gu tedd gi, guddi gu sell gi, guddi gu mag gi, muy guddi laylatul qadri, muy guddi gi gën ci guddi yi. Yàlla tamit yamu ci, Mu daal ci defal faruk bàkkaar, defal ñu ci yërmande ci weer wi, defal ñu ci njéggal, defal ñu ci goreel ci safara. Yàlla subhaanahu wa taala ci weer wi, maanaam bu weeru koor xasee teru, 600 000 personnes lay goreel par bis. 600 000 yooyu, bu ñu demee ba toll ci fan bu mujj bi, nombre bi mu goreel yépp lay multiplier par 600 000, multiplier ko par 30, lam ko jox loolu lay goreel par bis. Loolu lay goreelandoo ci mujjantelu weeru koor gi. Kon weer la woo xam ne weeru màgg la. Yéen salaa salaam tamit nee na képp koo xam ni woor na weeru koor te leen rek tax mu woor ko mooy ngëm Yàlla dong ak sàkku tiyaaba, nee na Yàlla da koy baal bakkaar yi mu amoon yépp yépp yépp. Yéen salaa salaam tamit nee na diggante julli juróom yi comme suba ak tisbaar, takusaan ak timis, timis ak gee, gee ak suba, nee na diggante yooyu boo jullee julli gu jiitu gi, bakkaar boo fi des boo fi def, boo jullee julli ñaareel gi maanaam gi ci sës, ñu baal la bàkkaar yooyu, tànk nag yaa ngi bàyyi bàkkaar yu mag yi. Mu ni tamit bokkaat na ci teraanga yi Yàlla defal jullit yi, defal leen ko tamit ci weeru koor ak ci weer yépp, mooy jumaa ak moroomu jumaam dañ leen di baal seen bàkkaar yépp yi ñu def ci semaine bi. Dañ leen tamit mayaat beneen occasion, mooy weeru koor ba weeru koor di dellusi, bàkkaar yoo fi def ci diggante bi, su weeru koor dellusee boo ko wooree ñu baal la bàkkaar yi nga xam ni ñoom nga defoon ci diggante koor gu daaw ga ba koor gu ren gi. Kon loolu yépp tawféex la ak mbaaxu suñ borom. Waaye nag loolu charte bi mooy da ngay bàyyi bàkkaar yu mag yi. Nee na tamit bokk na ci teraangay weeru koor Yàlla jox nu ñuy dugg aljana. Ñun jullit ñëpp incha allahu ñiy woor dañuy dugg aljana. Waaye beneen teraanga mi ngi ci dugg aljana googu, mooy suñ ciy dugg bunt bu tudd Rayyaan la ñuy duggee. Bunt boobu nag ñenn dong nga cay dugg, mooy ñan? Mooy ñi daan woor. Ñi daan woor ñëpp Yàlla def na leen benn liste. Su yowmal xiyaamee da koy jox malaaka bi, malaaka mi yor ko, day rappel rek ana diw, ana diw, ana diw. Kum woo nga daan woor da ngay mën a jóg, Yàlla da lay roof carte nga mën a jóg, malaaka yi daal lay escorté dugal la ba ci aljana jooj ñuy wax Rayyaan. Bu ñëpp duggee liste bi jeex, mu daal ni kàpp bunt bi tëj, kenn dootu dugg ba faw fa jamono di yamati rek Yàllaa xam. Kon sëriñ bi nee na bu boobaa Yàlla subhaanahu wa taala day wax ni ana woorkat yi, ana woorkat yi, ñu daal di jóg. Bu ko defee ñu daal di tëj bunt bi comme noonu ma ko leerale. Nee na nag kon ñun njàngat bi ñu war a jàng ci lii mooy lan? Ñun jaami Yàlla yi kon doona war a jàng ni ndeke topp suñ borom lu ñu mën farata la ci ñun te dafa war ci ñun. Waaye tamit sellal suñu jikko, rafetal ko tamit ndeke ci weeru koor dafa war, waaye ndeke yemul ci weeru koor. Jikko yi niñ koy sell ci biir weeru koor noonu lañ ko Yàlla sante ñu di ko sellale ci biti weeru koor ba koor di dellusiwaat ba wala rek ba nuy faatu. Kon lenn loo xam ne moo leen tàqale nga naan jamono bi dagan na mooy Yàlla wala jamono bi daganul mooy Yàlla amul. Jamono yépp mooy Yàlla da cee araam. Mooy Yàlla nag mooy juyoog Yàlla ci ndigalam rek mbaa juyoog moom ci tereem. Nee na jikko yu baax yi buñ ko def am mbubb mu ñuy sol, bu ñu neexee simmi ko, bu ñu neexee solaat jikko yu bon. Nee na buñ ko def noonu, nañ ko def jikko, def ko melo, def ko dundin, def ko comportement boo xam ne moom la ñuy dunde diir suñu dund. Nee na tamit nañuy takkoo rafetal ak muñ ci jamono bu ne. Nee na yéen mbokk jullit yi nañuy wattandiku àdduna. Àdduna kat dund la goo xam ne daa amuk yamu, maanaam dafa am limite te daa gàtt lool. Nee na boo gisee sax ñu tudde ko ad-dunya, nee na jege gi mu jege moo tax ñu tudde ko ad-dunya. Dafa jege jege ba da nga naan mi ngi da ngay fi nit ki di juddoog fi muy faatoo daanaka rek benn lay doon. Mu ni kon teyit waxtu wi gaaw lool, di romb romb gu gaaw a gaaw a gaaw. Nee na loolu it nañ ci bàyyi xel. Ku ci nekk ci càggante waxtu wi dalay romb te doo ko yëg. Soo xoolee li ngay nelaw, soo ko génnoon sag dund, xool li ngay noppalu, xool li ngay liggéey, xool yow li ngay lekk, li ngay naan, li ngay sangu. Boo yoroon ab ordinateur ibbi ko, boo ko taalee nekk ay quelques secondes mu tàkk. Boo xoolee temps boobu ngay perdre yépp, soo ko ci dindee ci sa dund, daanaka boo xoolee yow li nga dund mën ngaa dund 100 ans yoo xam ne dundoo 5 ans. Xam nga kon kooku bu nee dund naa 100 ans tamit te ndeke mottaliwu ko ci jaamu Yàlla, feesalu ko ak jaamu Yàlla, kooku presque rek mën nga ni perte na. Kon mu ni loolu nañ ciy bàyyi xel te nañ ciy xalaat bu baax a baax. Nañu moytandiku tamit càggante ak gàtteñlu. Gàtteñlu mooy lan? Mooy lu baax lii nga def kat mën ngaa def lu ko ëpp, mbaa nii nga ko rafetale mën nga koo rafetale nu gën a rafet. Yow nga daal di topp sa tàyyel, topp sa bëgg noflaay ak topp sa bakkan tax nga gàtteñlu. Neen tamit nañ moytandiku bu baax mooy Yàlla, waaye tamit nañu moytandiku tamit taqoo ak mooy Yàlla. Maanaam daal mel ni ku jël fasu mooy Yàlla rek war ko bañ koo wàccati, wala oto mooy Yàlla rek dugg ko bañ koo wàccati, wala kërug mooy Yàlla dugg ko bañ koo wàccati. Neen loolu nañ ko moytu. Yàlla tere la te yum bañ la.
Te loolu mën na jur nit ki texee di ba faw, texee di mooy dootul duggati aljana. Neen te yooyu tamit ay jéegoy seytaane la. Seytaane amul benn yoon bu muy jaarale nit. Seytaane ay ñall la yor, mooy ay yoon yu gàtt, moom la ñuy wax ay ñall. Te yoon la yoo xam ne jëmul fenn. Te bu ko nit ki dee topp day dëng dëng ba yàgg nit ki du mën a wàññiku, du xam fu mu jóge woon. Xanaa mbaaxu suñ borom ak leeram fekk ko fa rek dimbali ko, te loolu wóorul ndax suñ borom mën na koo seetaan ci maandoom. Mun loolu nañ ko moytu. Yàlla neen ci alquran, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, bu leen topp jéegoy seytaane yi. Képp koo xam ne mi ngi topp jéegoy seytaane, na ko leen seytaan da koy digal muy def lu bon ci lu feeñ, di ko digal muy def lu bon ci lu nëbb. Ñaareelu xutba gi nee na mi ngi ciy sant Yàlla subhanahu wa taala, di ko kennal ak di ko màggal, di wane ni amul benn yonent boo xam dana amaat gannaaw yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mbokk jullit yi, weeru koor ñëw na ci ñun ba jeex na. Circonstances yi waraloon tamit Yàlla sant ñu weeru koor, matal nañ ko ba jàll nañ ko. Léegi nag lu ñu war a dundewaat la ci suñu kanam, dund goo xam ni dund gu bees la. Waaye nag Yàlla dogal nag ci bii jamono lu ñu tuddee virusu corona muy Covid 19 nee na am na. Waaye nag nee na loolu nekkul ni lu am la benn yoon ci àdduna wala lu bees la lu kenn xamul, lu ñu xam la xam gu wér a wér. Nee na bu fekkente ni jàngat nga taarix, rawatina taarix ya gënoon a sori ak sax yu bees yi, nee na da ngay gis ni yu ko gën a garaaw a am, yu ko gën a méttee am, yu ko gën a piir moo am. Moom lañ doon tuddee al awbia ak al kawaris at tabiiya. Nee na yooyu yëpp amoon na. Amoon na ay ndox yoo xam ni dañuy gottiku, ndox yu baree bari di tuuru, di def ay fayadaanaat, maanaam def ay mbënd, di mabbal ay kër, di nangu ay dëkk, dëkk yu mag a mag yu am doole, ndox ya nangu ko, nangu seeni kër, nangu seen lépp, nangu seeni matériel. Loolu mu ni moo corona bi benn dong la. Suñ seetloo tamit amoon na yu ñuy tuddee albarakin, mooy ay tremblement de terre yu am, ay tàkk-tàkk yu am yu mel noonu ñëw di ravager ay dëkk dëkk dëkk. Amoon tamit ay ngelaw yu tar muy al awaasif, ngelaw yoo xam ne day ànd ak tàkk-tàkk, ànd ak mbugal suñ borom ci biir, di taal ay àll yoo xam ne kenn du xam nu mu toll, kenn du ci mën dara, duñ ko mën a fay, duñ ko mën a def dara. Day doxal suñu ndigalal boromam lay doxal ba jeexal ko rek daal di arrêté, waaye kenn mën koo téye. Amoon na tamit ay tremblement de terre muy zalazil, mooy saar bi ñu doon tari léegi ci iza zulzilatil ardu zilzalaha. Yooyu yëpp nee na amoon na, yàgg naa am, même sax feebar yuy wàlle sax yàgg naa am, ñu koy tuddee taa'un ci arab. Neen yooyu yëpp yàgg naa am. Waaye nee na loolu lan moo ko daan waral, lu daan nag cause bi ba tax loolu am, te loolu su daan am yan dégâts lay am. Yooyu dégâts yi muy amal nee na loo xalaat dana ko def, dana rey ay bakkan, dana ñàkkal, dana néewal doole, dana feebaral, dana def lu ne, dana def lu ne. Waaye yooyu yëpp nag Yàlla moo koy nattoo ay jaamam, te bala mu leen koy nattoo day fekk ni ñoom ñu tàmbali di ko moy. Yàlla subhaanahu wa taala du teg jaam yi benn yoon feebar boo xam day reyandoo mbooloo, mbaa tartar wala métit boo xam day gaañandoo mbooloo, te bu seen ñu baax ñu jógee ñaan Yàlla du leen wuyu. Loolu Yàlla du ko def mukk, lu dul dañoo toggoo ay bàkkaar yoo xam ni ñoo ngi ko doon làq di ko def, di ko làq di ko def, kilifa yi yëguñu ko, ñu di ko làq di ko def ba yàgg mu ëpp loxo ba kilifa yi di ko yëg, waaye ñu noppi, mel ni gisuñu, ñu gëmm, mel ni dégguñu, ñu sakk seeni nopp. Ñett yi nag bu dajee ci kilifa gu mën a tere te terewul, mën a digle te diglewul, mën a aaye te aayewul, Yàlla day wàcce mbugal yoo xam ni sëñ bi nee na, te yoon sallallahu alayhi wasallam sax wax na ko, su boobaa bu kilifa yi ñaanee Yàlla du leen wuyu, suñu wootee Yàlla du leen wuyu. Te su boobaa du bàyyi kilifa, du bàyyi mag, du bàyyi ndaw, du bàyyi dëkku kilifa, du bàyyi dëkku baadoola, du bàyyi ku am alal, du bàyyi ku néew alal, du bàyyi ku am doole, du bàyyi ku néew doole, du bàyyi mag, du bàyyi ndaw, du bàyyi góor, du bàyyi jigéen. Te loolu mooy lii ñu dal, sëriñ bi nee na mooy lii ñu dal nag ci virus corona bi. Nee na leen na koy teggi, nee na mooy ngeen tuub, tuub dong moo koy teggi, delluwaat ci raay bi, mooy ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala. Nee na leneen mënu koo tegg. Yàlla nag nee na ci alquran dinaa leen natt, waaye neen du ma leen teg natt yu bari de. Wala nabluwannakum bi shay'in, gis nga bi shay'in, sëriñ bi nee na loolu la wax, bi shay'in, nee na tuuti rek laa leen di mosal, du ma leen teg dara lu diis, waaye lu loolu ma leen teg li muy tuut tuut dinaa ci jël ay bakkan, dinaa leen ci tiital ba seen xol yi dana tiit, dana rëng-rëng, seen xel dootul dal, seen fit dootul toog. Nee na dinaa leen def noonu. Bu ma leen ko defee nag xam leen ni message la boo xam da ngeen def ay bàkkaar, da ngeen war a wàññiku. Su ngeen wàññiku it du ma ko teggi. Amoo leen pikiir bu ko mën a dindi, amoo leen alal ju ko mën a dindi, amoo leen ñam bu ko mën a dindi, amoo leen fu ngeen daw di làqu. La malja wala manja, lu dul ci moom rek. Nee na dinaa leen tamit nattu ci lu tuuti rek ci xiif.
Tuuti du ma leen nattu nag lu bari, tuuti rek ci xiif, te tuuti ci Yàlla day rëy ci ñun, ndax Yàlla dafa rëy. Mun tamit dinaa leen nattu ci wàññiku seen alal, ngeen am économie bu beese yéen ñëpp nag, góor ak jigéen, kuy liggéey ak ku liggéeyul moo ci yem, commerçant bu mag ak commerçant bu ndaw a ci yem, milliardaire rek ku dul milliardaire a ci yem, yéen ñëpp. Waaye tuuti nag laa leen di nattu, waaye duma ci yem, dinaa ci jël ci yéen ay bakkan, dinaa ci jël bakkani borom xam-xam, boroomi daraja, boroomi tur, ay kilifa, ñu néew doole, ñu amul tur, ñu amul alal, façon yépp nee na dinaa ci jël ay bakkan. Te lii kenn mënu koo dindi, te yéen ñëpp teg ngeen seen bët ni ngeen ko xamee sax, man mii di jàng xutba gi xamee wu ma ko noonu, te kenn mën ci dara nag, ndax Yàlla daf ko waatal, dafa ni wala la jooj dafa waat ba nag xoolal nuun gi ci mujj gi, nablu wan na nuun googu, noonu tawkiidal la, da koy dëgëral, kenn mën ci dara. Nee na giñ naa ci sama bopp danaa ko def te du ngeen ci mën dara. Mu ni tamit dinaa leen nattu ci seen fruits yi ak seen mbay yi di yàqu ak yu mel noonu, seen ceeb bi di yàqu, ku bay ceeb mu yàqu, ku bay dugub mu yàqu, ku bay gerte mu yàqu, te du ngeen ci mën dara, amul pexe. Waaye nag su boobaa xam nga ñenn dong lay fay, mooy ñiy muñ, ñi góorgóorlu ba seen xol lu dul Yàlla yëggu ca dong lay fay. Koo xam ne yaa ngi jàmbat ak di ñàkki ak di saalit, neen duma la fay dara, dinaa la duma ci noonu, boo ñëwaatee ma dumawaat la te duma la fay dara. Wa bashiri sabirin, as-saabirina firiwul muñkat yi fii, déedéet. Ñan lay firi? Mooy ñu góorgóorlu ba seen xol lu dul Yàlla yëgu ci, loolu lay firi fii. Alquran dafa am firim boppam. Mu ni tamit ñi nga xam nag ñooy saabiriin yi, mooy muñkat yooyu, wala boog ñi góorgóorlu ba seen xol lu dul Yàlla yëggu ca, mooy ñi nga xam bu leen musiba dalee, bu leen lu naqari dalee, bu leen lu metti dalee, ñu ni kat lii ci Yàlla la jóge, lii nit amul doole yi indi ko fi. Ñun ñëpp jàpp nañ ni feebar bi feneen la jóge, ci yeneen pexe la jóge. Yàlla nag daan ñoom dañuy gis ni ñoom loolu jógewul ci yeneen loxo, ndax doole ji même ñoom pour ñu gis feebar bi sax il faut ñu jël ab appareil dëpp ko ci pour mën koo gis. Loolu day wane doole suñu borom. Lii ni mu tuutee la jël ñun ñëpp ba noppi bu la versé réew mi fépp la laal, lépp loo xam ci réew mi laal na ko, ba laal na nii jaamoo Yàlla. Te lu tuuti la, buñ la ko dee wan lu tuuti la, mu ne su ko xool ak bët ba gis ko. Kon loolu ñun jullit ñi bokk, ñun jullit ñi dañ cee war a jàngataate màggaayu suñu borom muy sharia. Nee na suñu intérêt rek lay Yàlla lépp lum ñu digal suñu intérêt la, lépp lum ñu tere suñu intérêt la. Te loolu dinañ ko jàngat léegi. Boo xoolee Yàlla mi ngi sàmmaloo suñu diine, dañu sàmmaloo suñu bakkan, dañu sàmmaloo suñu xel, dañu sàmmaloo suñu askan. Askan mi ngi mel ni nit koo xam dafa ànd ak beneen jigéen ju ko lewul ba doom ju juddu ca. Xam nga doom jooj kenn du ko yéegal ci askanam, moom ku góor ki, kon kooku sàmmul askanam. Loolu tamit suñu borom gis nga ni ñuy sàmmaloo suñu askan, bëggul ñu perte suñ dara, ba doom jooj ñu am foofu ñu koy xañ sax bëggul ñu xañ ñu ko. Te am na yoon waxam buñ ci jaaree dañ ñu koy xañ, dañuy nangu droit yépp ci loolu. Kon lépp di sàmm tamit suñu alal, bëggul ko tuur suñu deret, bëggul ko nangu suñu alal, bëggul ko confisquer, bëggul dara, dafa bëgg ñu di ko doxal ci yoon. Kon Yàlla subhaanahu wa taala digal nañu ci bu ñu rey suñu bopp. Wax nañ tamit ci lépp loo xam ne daal lu baax la mi ngi ñu ciy woo, lépp loo xam ne lu bona mi ngi ñu koy tere. Yéen salaa salaam bi ñu ko laajee waaw suñ déggee feebar buy wàll ci beneen réew nan la ñuy def, mu ni su ngeen déggatee feebar buy wàll ci beneen réew bu leen fa dem. Daal nag bu kenn jóge ci réew moomu ñëw fii. Ci misaal waa Dakar, képp ku ne Dakar warta jóge Dakar dugg ci biir Kébémer gi, waaye ku dëkk Kébémer tamit waroo génn fii ci Kébémer jëm ci Ndakaar wala beneen dëkk boo xam ni am na tawat jooju. Loolu njàngale docteur bu mag bi la, professeur bu mag bi moo jàngale lii, mu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag lii bi mu amee tamit tëjul jàkka, tëjul jumaa, waxul nañ julli tàqalikoo, waxul loolu. Julli kenn du ko laal, jaamu Yàlla yi diñ ko daan defee kenn du leen laal, dañ leen war a bàyyi ca nam nee woon. Loolu tamit yonent salaa salaam jàngale na ko. Li ñu tuddee tamit al hajr as-sihhi mooy quarantaine. Yonent salaa salaam daawul sax quarantaine benn nit, waaye dëkk lëmm la daan quarantaine. Déggal li mu wax, dëkk ba mu ne bu fa kenn dem, te ñoom bu fa kenn jóge ñëw. Te booba réew yi mag la.
Kon quarantaine bi sunna la, yoon salaa salaam daan na ko doxal, na ko ñëpp respecté. Sunna la su wér a wér a wér a wér, na ko ñëpp respecté. Mooy tax feebar bi du wàllante. Yoon salaa salaam teg na tamit ni ku feebar bu mu raaxaloo ci biir ñi wér. Kon ku feebar bu mu ñëw ci jàkka ji di julli si. Ku ragal ci boppam dara luy nuru feebar bi, bu mu ñëw ci jàkka ji di julli si. Bu mu jaxasoog tamit nit ñi ci yeneen place, na toog même biir këram sax, bu mu raxanteeg nit ñi. Yéen saa salaam tere na ko. Dafa ni laa yuridu mumridun ala musih. Kon gis nga professeur bu mag bi, lii docteur yi di jàngale, fekkoon na mu jàngale ko ëpp na 1441 ans, ëpp na ko. Kon moo yii ñu ci tëral yépp lislaama yoon salaa salaam jàngale na ko. Sëñ bi neen tamit nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, nañ ko respecté. Tawat ji tamit bu ko kenn di toxal, ji ko jële ci dëkk di yóbbu beneen dëkk, loolu yoon salaa salaam tere na ko. Sëriñ bi tamit loolu lay jàngalewaat rek. Sëriñ bi moom du tere, du digle, Yàlla mooy digle, da koy jottali rek, moom da koy jottali. Kon taxawaay bii jullit yépp a ko war a am. Waaye ne lan lañ war a jàngewaat tamit ci feebar bii am? Liñ ci war a jàngewaat moom mooy dañoo war a gëmaat Yàlla subhanahu wa taala. Kon suñ gëm dafa mel dafa manqué, dafa wàcc, dañ ko war a yéegawaat ñun ñëpp. Kenn ku ci ne nag lan nga war a gën a gëstu mooy lan mooy yéega ngëm, lan mooy dooleel ngëm, ak lan mooy néewal doole ngëm. Ngëm day xomaag, day bees di xomaag, di am doole, di néew doole, di màggat. Nañ ko xam. Ngëm day ràpp comme ni mbubb di ràppe. Yooyu nag kenn ku ci ne nag roq ba nga ne rek am na ku fa jekku wàllu ngëm ci xam-xam yéen salaa salaam jàngale, dee ko laaj mu di la wax luy feebaral ngëm, lu koy néewal doole, lu koy nangam, nga di ci gëstu pour nga yéegawaat sa ngëm tuuti, ndax luy wàññiku ci lum jëm ci jeex la jëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëriñ bi nee na tamit ñu daal nag jikko woo jikko yu baax yi, ñu xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu bind, moo ñu moom, moo ñu sàkk. Yëf yi tamit moo ko tey ci loxol boppam. Amul benn pexe buñ mën a def bu fi dindi dara, amul benn pexe buñ mën a def bu fi saxal dara. Loolu day ànd ak coobareem rek. Ñu xam ne tamit buñ defee sabablu ba pare, li des nañ ko bàyyeeg Yàlla. Waaye buñ sabablu ba pare defee ni sabablu yi mooy aar lépp, déedéet, mbaa mooy ñàkk sabablu gi mooy lor lépp. Yàlla moo yore lor, yore njariñ. Loolu buñ ko fàtte mukk ñu jullit ñi. Waaye nag ñàkk sabablu moom ñàkk teggin suñ borom la, ñàkk teggin suñ borom. Képp koo xam du sabablu dafay ñàkk teggin, dafa ñàkk respect ci suñ borom, ñàkk sabablu. Neen tamit nañuy roy yoon salaa sallam, moom mi nga xam ne mooy suñu royukaay. Nee na ci bépp jamono nañ koy roy, nañuy déglu ay waxam, nañuy bàyyi ay tereem, nañ koy daw. Yéen salaa sallam tamit nee na ki feebar ki dee ko daw ni ngay dawe gaynde. Nee na firra min al majzumi firaaraka al asad, firaaraka al asad. Te ku rafet làmmiñ la, waaye tey xoolal waxin bi. Nee na dawal ki amee feebar bi muy al majzum, booba feebar ngaana moo amoon doon wàlle, ñu naan kenn du leen daw, dawee baaxul, mu ni daw leen leen ba mel ni kuy daw gaynde. Wala kenn wax lu tax doo leen daw, waaye na rafet nag. Kon sëñ bi nee na tamit loolu nañ ci bàyyi xel, nañ moytu bu baax topp yonent salaa sallama, topp ko ci lépp. Nee na bu boobaa nag nañuy dund, foofu la xutba gi jeexe, nañuy dund ci dimbalante ak ci def njekk ak ci dimbalante ci lu baax ak ci ragal Yàlla ak ci joxante loxo bu baax a baax a baax. Ku ci ne xam sa morom fan la néew doole, nga daal di koy épauler ci côté boobu. Ay soxlaam tamit nga xam ko, bu dee ay yére la am problème mu soxla nga ko ciy jàppale, su dee lekk la wala naan la nga di ko ci jàppale, bu dee beneen soxla la tamit nga di ko ci jàppale, bu dee ay dëkkuwaay la ak yu mel noonu nga di ko ci jàppale. Nee na li feeñ ci soxlaam ak li nëbb yëpp loo ci mën nga taxaw ci. Nañu moytu nag ngistal, moytu naw sa jëf, moytu rëy, moytu tuutal nit ak sewal ko ak xeeb ko, moytu cof nit ak yu mel noonu. Neen lii daal boo ko tënkoon lépp mooy innamal muminuuna ixwa, jullit yëpp ay mbokk lañu. Yàlla na Yàlla defal ñu tawféex, nangul ñu suñu koor, nangul ñu jaamu Yàlla yëpp. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wasalaamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.